Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alfatixi alxaatimi annaasiri alhaadi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiya allahu tabaraka wa taala an saxaabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala xawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Mbokk yu tedd yi, ñëwaat nañu ak yéen ci seen jotaayu tafsir alquran alkarim. Niñ koy doxalee bés bu nekk, di ci ànd ak xalimasn.com, ñu ciy jàppalanteeg Islamic Cultural Foundation of America, di Masjidul Muhajirina wal Ansar. Ngeen ñuy seetaan ci Facebook bi Xalima SN, ci page wala chaîne YouTube bu ICFA TV. Di ñaan suñu borom boole ñu defaral suñu zaahir, boole ñu defaral suñu baatin. Ni ñu tàmbalee koor gi, mu jàppale ñu ba ñu jeexal ko, fekk ñu ngi làq ngërmandem. Alxuraan ji ñuy ànd ak yéen te Yàlla wàcce woon ko ci guddi yu tedd yile, ñu koy ñaan subhaanahu njëriñ ji ci alxuraan yëpp mu boole ñu ko ci biir ak ci biti. Ñu ngi dugg si ci fukki fan yi mujj ci koor gi, te mooy fan yi ci gën a am solo. Ndey Aïchatu radiyallahu taala anha dana wax ne fukki fan yi li ci yonentu daan farlu mosu ko farlu ci benn jamono ci at mi. Dana wax ne fukki fan yi su duggaan, yonentu dafay dundal guddi yi. Yonentu mosta bañu dundal guddi, waaye suñu ko mentionné mooy dundal ga ëpp na. Ndax ci jour ordinaire yi rek, jour ordinaire yi daf daan julli ba ay tànkam néewi. Zalamtu sunnata man axya zalaama ila an ishtakat qadamaahu durra min warami, ca Limaamu Busiri. Kon nag su gënee dundal guddi mooy dara du ci des. Ndey Aïchatu mu ne yonantu 20 fan yu njëkk yi daan na woor di julli, waaye dana nelaw aslëf ci guddi gi. Waaye fukki fan yi mujj yi bu ñëwee dootul nelawati guddi. Wax na ne yonantu dafay dundal guddi yi, yee ay ñoñam, waa këram, ngir ñu dundal guddi yi ak moom, waaye takk nderax laayam. Boroom xam-xam yi ne takk nderax laayam mooy gën a farlu, ñi ne déedéet, mooy bépp bànneexu sëy daf ko daan abstenir. Neex naa dégg, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam fa daan def li'tikaaf, te bokk na ci chartaay li'tikaaf borom du sëy. Te Imam Zuhri nee na lim nekk Madina yëpp mosta bàyyi li'tikaaf. Am na ñu ne nag njëkkee na fukki yi njëkk yi, teg ci fukki yi ci digg bi, teg ci fukki yi ci mujj yi, waaye yooyu la mujjee. At mi mu fi jógee sax, sallallahu alayhi wa sallam, 20 fan la def li'tikaaf. Moo tax sunna la su moo tax bàyyi xel. Xadis yaa ngi ci Buxaari. Tey nag ñu ngi ànd ak yéen ci sóoratu Takwiir yi. Sóoratu Takwiir Saaru Makka la. Ñaari réalité yu essentiel lay waxtaane. Benn bi mooy xaqiqatul qiyaamati, mooy réalité wu bés bi ñuy taxaw ci kanam borom bi. Yal na Yàlla woyofal ba duñ ko yëg. Beneen xaqiqa bi mooy xaqiqatul waxyi war risalati. Te ñaar yëpp dañu bokk ci lawazimul imaani. Aji gëm du gëm fekk gëmut ne dana dekki taxaw ci kanam boromam, rendre compte lim fi nee woon. Waaye aji gëm du gëm fekk gëmul ne dina, fekk gëmul ne li ci téere bi muy alquran ak lépp lu jógee ci làmmiñu yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxyu Yàlla la. Saar wi tàmbalee amaaraat yi wane ne yowmal qiyaam xagsi na, mu nekk inqilaab kawni bu extraordinaire. Lépp loo miinoon ci àdduna, lépp loo xamoon, safaan ba moo fay nekk. Bu dee lu amoon la, dootul amati. Bu dee lu taxawoon la, daanu. Bu dee lu kawe woon, suufee. Lu nekk rek renversement universel bu mosula am, boo xam ne du fa bàyyi jant, du fa bàyyi biddew, du fa bàyyi montagne, du fa bàyyi géej, du fa bàyyi suuf, du bàyyi asamaan, du bàyyi juri kër gi, du bàyyi njaay xàll yi, du fi bàyyi sax mbindeef yi ñuy tuddee nit ak jinne ba ci malaaka. Ida shamsu kuwirat wa ida nujumu nkadarat wa ida aljibaalu suyirat wa ida alcishaaru cuttilat wa ida alwuxuushu xushirat wa ida alwuxuushu xushirat wa ida albixaaru sujirat. Ba mu noppee mu jottali ko xaqiqatul waxyi, dëgg gi waxyi gi ñëw ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam di dëgg, ak melo yi nga xam ne mooy melo yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom muy jottali waxyu gi, ak mbiru ñamuy waxal muy yéeféer yi te bëgg leen a toxal ñu jógee ci lëndëm gaa moom bokkaale la ak réer jëm ci leer gaa moom xam-xam la ak ngëm. Falaa uqsimu bil xunnas aljawaari alkunnas walleyli ida cascas walsubxi ida tanaffas innahu la qawlu rasulin karim. Ngëñ yooyu ak làmb gi mu làmb ndaw lu tedd loolu nga xam ne lu muy tedd tedd moom Jibril nekkul lu dul ndaw luy dox ab yonent rek diggante Yàlla ak jaamam bi mu gën a sopp, mooy wane teddaayu liñ ko yónni, teddaayu kiñ ko yónni ci moom muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, let alone teddaayu Mawlana subhanahu wa taala nga xam ne mooy gonge ko waayu teranga. Saar wi sama borom tabaraka wa taala ba mu indee ay lay yu leer naññi yuy wane ne yonentu bee yonentu, yemu ca, dafa wane yàquk lay ya nga xam ne ña koy weddi ñoom lañ indi. Fa ayna tadhabuun, Mu jëfandikoo méthode laaj, te bokk na ci méthode yi gën a pédagogique ci ñi xam njàngale. Fa ayna tadhabuun? Moo ne de in huwa illa dhikrun lil alamin liman shaa minkum an yastaqim. Waaye nag wa ma tashaa'uuna illa an yashaa allahu rabbul alamin. Suuratu Takwiiri, saaru taxañ ga, saaru Màkka la, lamboo 29 laaya. Buur ne ida shamsu, ndéem jant bi, kuwirat, taxañeef nañ ko, yóbbu leeram. Wa ida nujoomu, waxtu woo xamee ne biddiw yi, inkadarat, dagg nañu, inkadarat, faq nañu, inkadarat, tasaaroo nañu, rot. Wa idal jibaalu, waxtu woo xam ne doj yi, suyirat, demee nañ leen, ñu mujj di puuseer bu ñu wasaare. Wa idal ishaaru, ndem gëlëmi ndéeyi, uttilat, yuqal nañ leen. Ishaaru, uttilat, lu tax mu tudd gëlëm? Ne jamono yi nga xam ne dañ leen di yuqal. Yuqal mooy bàyyi ay gëlëm, kenn sàmmut leen, kenn toppatoowut leen. Mi ngi ci jublu jamono joo xam ne bépp alal, lu mu cher cher, lu mu kawe kawe, lu mu bari bari, borom du ko talati, ndax mook alal ji yépp fa ñuy ànd xal ko. Mu tudd gëlëm nag, rawatina mu tudd ca ishaaru, te mooy gëlëm goo xam ne ëmb na ba yegg ci 10 weer di waaja imbi, mooy xalal ji gën a tedd ci xalali arab. Bu tuddee alal ji gën a tedd, ya ca des taxul ñuy wax. Moo tax mu ne wa idal ishaaru, waxtu woo xamee ne gëlëmi ndeeyu uttilat, yuqal nañ leen, mooy amatuñ ku leen téye, bàyyi nañ leen, sàmmatuñ leen, toppatoowuñ leen ngir màggaayu la xew. Wa idal wuxuushu, jamono yi nga xam ne daabaay jéeri yi, mooy wuxuush, ñu koy tuddee njaay xàll, xushirat, pang nañ leen, ñoom ñépp ñu dajale leen ngir ya ca amoon béjjën ñu dindi seeni béjjën, dem mbëkkoon nañu ñeñ mbëkkoon ñu saxal leen béjjën ñu fayu, gannaaw ga ñu naawal leen ñu do suuf, wala li ñenn ñi wax ne ya ca rafet dañ koy yóbbu aljanna teralee ko waa aljanna, ya ca bon ñu yóbbu leen safara mbugalee ko waa safara. Wa idal bixaaru, waxtu woo xamee ne géeji sujjirat, taal nañ leen, ya neexoon jaxasoog ya saf xorom, bañ mujj yépp di benn géej, Yàlla wawal leen wala mu topp soppi leen safara ñu takk ba jeex takk. Wa idan nufuusu, jamono joo xamee ne bakkan yi zuwijat, boole nañ leen. Ana luy loolu? Bu ñu demee ba bakkan yi nga xam ne yu baax lañ woon ñu pang leen boole leen ak way baax yi ni ñoom, yu bon yi ñu boole leen pang Ñu ànd ak woy bon yi ni ñoom. Moo tax ku nekk na nga nee ak ña nga àndal, booy ba bàyyi ca xel, ëllëg ñoom lañ lay booleek booy wuyu ji sa borom subhanahu wa taala. Wala wa ida nufuusu zuwijat, mooy ruux yi delloo nañ leen seeni jëmmu, ndax dañ leen a tàqale woon, ñu tàpp leen ngir ñu dundaat jóg jëm ca ardul mahshar yi ngir sama borom subhanahu wa taala atte leen. Wala jamono boo xamee ne yahood yi dañ leen booleeg seeni mbokk yahood, nasaraan yi ànd ak seeni mbokk nasaraan, àndaaleeg nit ku baax, àndaaleeg ñu pang ko moo ànd ak nit ku baax, naafeq yi ñu pang leen ñoom ñu ànd, yéeféer yi ñu pang leen ñu ànd ak sayaatiin yi, jullit yi ñu pang leen sëyal leen xurul ayni. Wa ida nufuusu zuwijat. Wa ida al mawudatu, jamono boo xamee ne xale bu jigéen bi juddu ñu suul ko te fekk mu ngi dund ngir ragal gàcc ak ragal dépense, mu bokkoon ci ndofi arab yi. Jamono joo xamee ne xale boobu suilat, laajeef na ko, bi ay dhanbin, moo yow ban bàkkaar nga def? Buñ ko laajee ban bàkkaar la def ba tax xutilat, ñu rey ko. Loolu Yàlla fa ko indi ngir wane mbonaayu ka def loolu, wane it mbonaayu jëf jooje, maanaam moo ca jaadu. Wa ida suxufu, jamono joo xamee ne téere jëf yi nushirat, ubbi nañ leen, tasaare leen, ku nekk sa téere jëm ci yow. Fa amma man utiya kitaabahu bi yamini ak wa amma man utiya kitaabahu bi shimali. Wa ida samaau, waxtu woo xamee ne xasamaan kushitat, fees nañ ko ni ñuy feesee gàtt, mooy jëlee nañ leen ci seen barab rek. Wa idal jaxiimu, jamono joo xamee ne safaraay jahim muy jahannama wala tur yamaam yépp, suirat, takkaleef na ko, taal nañ leen. Jamono yoo xamee ne safara suirat, taal nañ ko. Wa idal jannatu, waxtu woo xamee ne aljanna uslifat, jegel nañ ko ngir ña ko yeeyoo, Yàlla nañ ci bokk dugg ca. Bés bu yii yëpp amee, alimat, keroog xam nafsun, bépp bakkan, ma axdarat, la mu indi ale alaxira, ndem yiw la ndem xay la. Yii bu xewee, yéen ñiy weddi dekki, da ngeen xam ne dekki dëgg la. Yii bu xewee, yéen ñiy caaxaan, da ngeen xam ne àdduna dara amut fi solo, lépp lépp fële la amee solo. Xiw lu mu yàgg-yàgg, lu mu bari bari, su dee safaraa koy mujj rek du xiw. Waaye musiba lu mu yàgg-yàgg, lu mu rëy rëy, su dee ajanaa cay mujj du musiba. Laa xayra xayrun baadahu naarun wala charra charrun baadahu jannatun. Buur ne falaa uqsimu, laagi laaw zaayida la wala alquran amut zaayidatu, laagi dafay buddee. Falaa dëgg, uqsimu dana ma gëñ, falaa uqsimu dana ma gëñ, bil xunnasi, ci biddiw yee way leer bu guddee te bu bëccëgee ñuy nëbbu ba bët du leen gis, aljawaari yee way daw, alkunnasi Yey way faddu. Alkunaasu mooy barab bi nga xam ne koj biir yi fa la ñuy tàpp, muy seen dëkkuwaay. Biddiw yi dellu ga ñuy dellu ci seen dëkk waaye yooyu, ñoom la buur subhaanahu wa taala di misaale barab boobu nga xam ne fa la koj biir di dellu di tàpp. Moo tax mu ne aljawaaril kunnas. Jalaal ne mooy juróomi biddiw yi, muy Zuxal, ngeen koy wax Saturne, di Mushtari, ngeen koy wax Jupiter, di Mirrix, ngeen di ko wax Mars, di Zohratu, ngeen di ko wax Vénus, ak Utarid, ngeen di ko wax Mercure. Planète yooyu ak seen amuk solo, mbóot ya ca buur tabbal ak xeeti xam-xam yaak ya ca aju, buuran ciy gëñ. Ndax foofu la yam? Déedéet. Wa layli, gëñ na ma ci guddi, ida asasa, dem dëddu na wala mu jublu ak lëndëm. Asasa min asmail addaat, dafay firi safaanu la muy firi. Ida asasa, ndem jublu naag lëndëmam moom guddi, ida adbara, ndem dëddu na. Asasa ñaari yépp la jamtaloo. Maa ngi gën ci guddi saa yoo xamee ne ñëw naag lëndëmam fees dell àdduna bi, dootoo gisati dara. Secret boobu ak kattan googu ci guddi ba nga xam ne bu agsee dootoo xameeti dara, léppay lëndëm kurus. Maa ngi ciy gëñ. Wa subxi, ak suba, ida tanafasa, ndem nooyi na, mooy di tàlleeku ba mujj di bëccëg gu leer naññi. Process ba moom la Yàlla di misaale nooyi. Wax na dëgg, subhanahu wa taala, guddi gi buy dem, bëccëg di ñëw, dafay mel ni luy nooyi. Moo tax mu ne wa subuxi ida tanafasa. Moo ana lu buur di gëñ? Innahu, naka alquran ji, la qawlu rasulin, waxi ndaw la, karimin, gaa ji tedd ci Yàlla. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu, ñu ne déedéet, ndaw li mooy ambassadeur bi dox ci diggante moom boromam, mooy Jibril. Zi quwwatin, kay borom kattan, inda dil arshi, fa Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom arash moo ko jox kattan googu, wala muy borom kattan goo xam ne makiinin, borom daraja la, inda dil arshi, fa Yàlla mooy borom arash. Mutaain, muy kuñ topp, thamma, foofu mooy buuru malaaka yi, ci ndigalam la ñuy wëy, bu teree ñu def, bu digalee ñu def, bu teree ñu baax. Aminin, muy ku hóor, ñu hóolu ko ci waxyu gi. Kooku laa ne moo indi wax ji. Moo tax li ngeen dégg seen waa ji di wax du waxi buxaaba, du waxi kuy tappale, du waxi kuy waxantu, du tamit waxi dof. Wa ma saaxibukum, de seen waa ji kii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bi majnuunin, mu di dof ni ngeen koy layee. Du dof de. Yàlla yónni Jibril ci moom, mu gis ko ci melo yu ne, gis ko sax ci melo dëgg-dëggam wa wala qad raahu, dëgg-dëgg gis na ko moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci melo wa nga xam ne moom la ko Yàlla bindee moom Jibril, bi lu fuqi, ci gox, almubiini, gayaa ji kawe. Loolu la ci jublu rek.
Gu leer gu biral, waaye mooy gay aji kawe. Gis na ko ca kaw, mu toog ci sees diggante asamaan ak suuf, kem na ko sama borom gisee. Wa ma huwa, déet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi daninin, muy ku nay, alal xaybi, ci kumpa. Bi daninin, muy ku ñu tuumaal, alal xaybi, ci kumpa. Boo jàngee da bi daninin, duut koo xam ne kuy wax kumpa la te fekk la muy wax du dëgg. Kumpa gu muy waxit duut ku ca nay, mooy duut koo xam ne fanaan li ma Yàlla wax duma ko wax tànk joxooma dara, ni ko bu xaaba yi di defee. Déedéet, liñ ko wax lépp la wax. Wa ma huwa ala alxaybi bi danin. Wa ma huwa, déet moom alquran, bi qawli cheytaanin, muy waxi cheytaane soo xam ne dafay sàcc dégg asamaan niñ ko daan defee. Rajimin, kada kuñ jami juum ba du mën a dégg lum xam. Déedéet, wax ji duut waxi mboxaaba wala cheytaane boo xam ne dafay sàcc dégg, bu déggee benn dëgg, dégg ko sax du rafet, waaye mu boole ca téeméeri fen. Li muy wax ci Yàlla la jógee, mu jox ko ndaw lu tedd ca moom, ku am kattan, kattanam xàgg na ci moom Seydina Jibril alayhi salaam. Xef ak xippi moom lay def diggante asamaan. Kattanam yi nga xam ne sama borom subhanahu wa taala jox na ko xàgg na ci xaacu na samur sax ñu dee. Kattanam xàgg na ci mu buddi dëkki xawmi lootin ba asamaan di leen gis, maanaam mu yëgati leen ba ca kaw asamaan, mu dëpp leen ñu dee. Kattanam xàgg na ci gis na bés Iblis di wax ak yonent Yàlla Isa, ak Iblis ni mu bëree kattan, Jibril daal ko wal ak wal rek ak laafam, mu sànneeku ca gën jaa sori ji doj ca Hind. Kattanam xàgg na ci lu sama borom bëgg def loo ko ko du taxaw. Téere yi nga xam ne ñoom la yónni ci yonent yépp, ci borom kàttan googu la ko jaarale. Borom kàttan googu moom la borom bi waxee, te it nam xamee kàttan noonu la wóoree, dara du manqué, dara du yokk ci liñ ko wax. Kooku mooy indi alxuraan ji Yàlla wax ne na ko wax yonent bi. Bu fekkoon ne jaaralewut Jibril ci diggante, mën nañoo wax ne bi ko Yàlla inspiré mën naa am lu ca manqué wala mën naa am nangam, waaye Yàlla lépp luy alxuraan bañ ku ko tuumaal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tax na du nekk inspiration wala révélation boo xam ne direct la, daf cay jaarale ndaw kii Jibril, wane ne alxuraan kenn du ko jàngit te xamula ca sëriñ. Moo tax képp koo xam ne amuloo sëriñ bu la jàngal alxuraan, mën ngaa dee ci téere bi, waaye nañ koy jàngi mu wér sax doo ko mën. Yonent bee gën Jibril fuuf, te terewut ñu jaarale Jibril ci digganteem ak boromam ngir mu wax yu ko alxuraan ji. Am na nag fóore yoo xam ne Jibril li muy indi alxuraan ji ak tagg yu ko Yàlla tagg fii dana tax ñu foog ne Jibril a gën yonent bi. Déedéet, Yàlla teraanga ji gën a rëy jim jox Jibril mooy mu nekk ndawam ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla di ko wax soxlaam muy ñëw ci yonent bi, yonent bi di ko wax soxlaam muy dellu ci boromam. Kon surgaam la. Buur ne wa ma huwa, déet wax ji, bi qawli cheytaanin, muy waxe cheytaane kuy sàcc dégg, rajimin, kada kuñ jëm. Fa ayna tadhabuun, moo bu ngeen weddi alquran fu ngeen jëm?
Kuy daw di làqu xelam, wala kuy daw xelam fu muy làqu, wolof nee na tëna ko. Waa ki la bind nag moom, boo koy daw te fekk yaa ngi feebar, moo xam li lay faj mu bindal la ko, nga daw garab googu, ana foo jëm? Dee rek. Fa ayna tadhabuuna fi inkaarikum alqur'ana wa iraadikum anhu? In huwa, déet alquran, illa dikrun, ndara muy waat ak waare la rek, lil aalamina, ñeel nit ak jinne ñépp ak ñu dul nit ak jinne it. Liman shaa, kum soob, minkum, ci yéen, an yastaqima, mu jub te mooy mu topp dëgg. Ñu ne bi loolu wàccee, yéeféeri Abu Jahli nag ñu mel ni moom ne ah, kon kay ci yëfi ci ñu la dépendre, bu ñu neexee jub, bu ñu neexee duñ jub. Yàlla ne déet, wa ma tashaa'una, déet listiqaamatu ala alxaqi di leen soob, illa an yashaa Allahu rabbul alamin, ndere mu soob Yàlla ki borom mbindeefi. Yàlla kum xéene jàmm nga am ko, kum ko xéene wut doo ko xam. Mu mel ni yëf yi ci biti nitay jël, mooy jàpp, mooy ba, waaye ci biir li Yàlla namm mooy am. Contradiction ak waaw, kon yëf yu contradictoire yooyu ci dind nit ki fokk mu xàmmee ko. Li mën na ko def, waaye na xam ne dara du sotti nag lu dul coobare Borom bi subhanahu wa taala. Coobare Yàlla nag la kenn mënta firi, moom rek ko ko mën. Lépp dana jébbalu jox boppam coobare, waaye coobare nag du jébbalu ci kanam dara. Maanaam loo bëgg-bëgg, su ko Yàlla bëgg du am. Alhamdulillah. Sama borom nag bu ñëpp taxawoon it, lim bëgg rek ay xam, looloo tax mu nekk buur. Kon nag ñuy ñaan subhanahu wa taala ci darajaay saar wi ak yi ko jiitoo yi ci topp, mu dimbale ñu ba li ñu soob dëppook li ko soob, ba nga xam ne li ñu soob du mën a wuteeg mukk li ko soob. Ndax ñun lu ñu soob soob du mën a xam mukk lu dul li Yàlla soob. Li soob Yàlla rek kay xam. Ñu koy ñaanit mu defal ñu ñeewante ci lépp loo xam ne soob na ko. Wa ma tashaa'una illa an yashaa Allahu rabbul alamin.